Sama papa gaare si buntu kër gi.
Waaw.
Ñëw. Bi mu ñëwee, moom sama copain bi ñu nuyante, ndeket sama copain boobu doon ma seet, man ak moom ñoo bokk benn papa. Te man ak moom seex nañ maay bés si ba taay.
Allahu akbar.
Ay bés instant bi dama sonn, dama buure bu ko tuuti àdduna bi dara.
Lay tëxi. Attends, sa papa dafa dugg si moo ko xàmmee wala waajee ko xàmmee?
Diggante moom ak sama papa xamante woon nañ, ak sama papa un jour wax na ko sax ne ma dinaa la kii, bu ko defee nga xamante sa doomu baay. Ma ne ko wax d'accord, mais sama papa fi mu doon waaj a programme pour ñu rencontrer, ñu ñuy bokk papa ñu pour ñu rencontrer gisee, si la affaire bi amee. Léegi noonu mu ñëw, moom ak sama papa, mu yuuxu ne ma kii sama papa la, ma ne ko kii sama papa la.
Subhanallah.
Génn kër gi. Man nag musuma nekk ak sama papa.
Waaw.
Sama papa si 2022 bi laa xamante ak moom. Léegi am benn waay bu ma doon génnal. Bi ma doon génn mag waa ji, ma présenté ko comme tey jii ni ngay amee copain rek, ngay dëkk seen kër, présenté ko seen waa kër yëpp. Ma ñëw présenté waa ji suñu waa kër. Léegi man ak waa ji ñuy génn di génn ba waa ji dindi sama ndaw.
Waaw.
Léegi ma, allo?
Ma chérie.
Léegi.
Jëlal sa temps nga wax, kenn gisu la fi, kenn xamu la fi.
Waaw, léegi.
Waaw.
Bi waa ji dindee sama ndaw.
Waaw.
Ma ne ma jël décision bàyyi ko, comme tey jii nii ni ngay génne kenn, xam nga Sénégal dañoo am habitude tey boo génn ak góor, mu def la noonu rek, dañ lay wax ne la kii bëggu la. Léegi man ma jàpp ne waa ji bëgguma, ma ne naa ko bàyyi. Bi ma ko bàyyee, ma am si diggante bi ay copains, Yàlla def nag ma xamante ak ñoo xamante ne ay borom daraja la ñuy doon.
Macha Allah.
Léegi bi may génn ak ñoom, may tëdd ak ñoom.
Waaw.
Bi may nekk ak ñoom chaque jour ba am benn moment, parce que moment boobu ay 17 ans laa am, 18 ans. Ba am benn moment ma commencé mature. Ma yedd sama bopp, ma ne man tey jii ni du yoon. Amuma jëkkër, may jox góor sama bopp tout le temps. Léegi ma bàyyi loolu. Bi ma bàyyi loolu, dem wut sama liggéey, dem di liggéey. Nekk sama liggéey. Àdduna di dox, di dox, di dox ba waa ji nga xam ne moom laa njëkkoon xamanteel, ba moom moo dindi woon sama ndaw. Waa ji woo ma un jour.
Waaw.
Bi ma woowee ñu waxtaan, mu ne ma dama la bëggoon gis. Ma ne ko man mënuma gisante ak yow parce que li nga xamante ne moom laa doon def di jox góor sama bopp dama koo bàyyi. Waa ji tamit nangul ma loolu, mu ne ma man dama laa bëgg rek te Yàlla tax. Léegi su ma waxee loolu, ma bàyyi la, day mel ni comme si que foofu moo ma taxoon jóg.
Waaw.
Waa ji tamit nangul ma loolu, ma ne moom mu continuer di génn.
Ok.
Bi ñuy génn, mu présenté ma benn sœur, rakkam bu jigéen. Bi ma présenté rakkam bu jigéen, bi ma gis tamit rakk ji ku baax la, ku ma bëgg, affaire yooyu. Ñu nekk noonu ba waa ji ne daf may takk. Bi mu ne daf may takk, man tamit ma d'accord si takk bi.
Ok.
Mu ñëw suñu kër wax ak sama yaay, ñu war a waxal ba ñu d'accord. Xam nga sama papa ma ne moom musuñoo nekk.
Ok.
Léegi ma ne waa ji dinaa wax ak sama papa, bu ko defee ñu programme bi jour boo xam ne si nga yónnee pour ñu may ma la. Waa ji d'accord. Waa ji ñëw, ma woo sama papa wax ko, ma ne ko man daal bu ma doon génn leen dafa bëgg takk affaire yooyu. Sama papa d'accord, dama am problème. Dama man sax dinaa fa ñëw parce que sama papa wax naa la ne la musuma woon toppatoo. Mais si 2021 bi la ma commencé di toppatoo affaire yooyu. Sama papa nag homme de tenue la.
Waaw.
Te xam nga homme de tenue yi seen liggéey tout le temps ak fu ñu leen di affecté. Mais sama papa fu mu doon dem dafay am doom. Léegi bi mu ñëwee kër ga, Man ak sama copain bi ñu toog, fekk dama wax sama copain bi nekk sama papa dina fi ñëw léegi, danga fi ñëw, bu ko defee yow moom ngeen xamante affaire yooyu.
Mu génn kër gi, sa papa dafa dugg si rek mu ne la: mais yow, attends, kii sama papa la.
Sama papa dafa dugg, man ma jóg gàttandu ko, ma jóg fi ma toog nekk papa. Fekk sama papa, man fi ma toog dama jàkkaarloo kër gi.
Waaw.
Sama papa dugg rek, ma ñëw gàttandu ko nekk papa ñoote ak moom affaire yooyu. Mu ñëw, bi mu ñëwee moom waa ji mu xool sama papa, mu xool sama papa, ñàkk ko xoolante na lu mat ay 2 minutes. Man ba taxaw rek, ñu ñett ñu taxaw. Mu jeg saa ne ma: waa, sama papa lu muy def fii? Ma ne sama papa man, mu ne ma noonu ci sama.
Ay waay, mas sama chérie, ndeysaan. Ndeysaan ma chérie, naanal ndox s'il te plaît. Mënul saa expliquer, ndeysaan. Sama bopp bi de mu ngi naan wang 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 wang, maa ngi imaginer action bi.
May bés rakam bu jigéen bi ma présenté woon.
Waaw.
Rakam bi ma xamee ni ñun ñett ñoo bokk papa, rakam.
Hee ma chérie, massa. Ay yow, ndeysaan. Ah, massa ma chérie, massa massa. Coupé na sax. Yàlla suñu borom. Yi moo tax jur sa doom ba pare bañ ko, yii lay andi. Jur doom ba pare jalax ko mook yaayam ne juróo xale bi, nga dem feneen sëyaat fa ak beneen jigéen, juraat fa njaboot. Sa njaboot googu taseeg seeni doomu baay wala seeni, je sais pas, seeni doomu baay waa di sëy ci seen biir. Imaginer kii bu fekkoon papaam nax saay na, ay nijaayam ñooy ñëw ñaan si. Bu dee nijaay ji xam ñaari famille xamantewuñu, ñoom ñaar ñii ay frère et sœur lañ, ñu daal di sëy ba pare am ci doom. Imaginer tëdd googu sax ñu doon tëdd ñoom ñaar, ñu amante ci doom rek, loolu rek, parce que doom mënoon na ci sosu, waaye xoolal du Yàlla di def rek. Jur doom ba pare jigéen ñëw ne la yow yaa ma ëmbal, nga ne ko déedéet, yii rek lay andi. Say doom bu ñu màggee gise ci pet rek di laalante lu am jom. Doom bu ci sosoo nag làmbaay gën a ñaaw. Cela veut dire suñu doom ji, xaw ma nuñ koy waxee, yow mi papaam kii sa jarbaat la, yow mi yaayam kii sa jarbaat la, en même temps sa doom la. Xaw ma sax loolu nu ma koy tuddee, tellement que c'est bizarre. Même mais même boo koy wax sax dafay bizarre, même en le disant c'est trop bizarre, dégueulasse. Góor ñi rek, lépp loo xamante ne am na njuuj njaaj rek, góor ñee ko andi, yéen la, du keneen.